L'Observateur, Pape, mi xëy dikk ak ñun ci l'homme des affaires bii di Bibo Bourgi. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne moom, ginnaaw bi mu amee autorisation génn réew mi, mujj nañu ko kon évacuer démb. Ci fitna sax daanaka la ñu ko yóbbu France ngir mu dem faju ji. Journal bi moo ñu ko xëy xamal. Am na ñaari fajkati xol, li ñu naan ci wàllu docteur ay cardiologue, ñoom ñoo ko gunge. Ki mu fi bàyyi ko ci prison bu Sénégal moo di Karim Wade. Yéen kaay bii di Le Quotidien xëy ñu xamal ne moom Karim Mathieu 100 mètres, 100 mètres moo dox diggam ak liberté, maanaam ci gàttal léegi tey mu génn. Fan la sukkandiku? Mooy président Macky Sall mi yëkkati ay kàddu fa li nga xamante ne ji moo di ci rajo France Internationale, di xamle ne Karim Wade génn ci kaso bi balay at mi di jeex. Loolee kon mën naa nekk. Macky Sall moo wax loolu. Sud Quotidien ne ñu président Macky Sall mi ngi ciy pexe ngir génne Karim Wade ci kaso bi. Laaj bi kay mooy fan la koy jaar? Ndax da koy gracier, ndax da koy amnistier, wala ndax kon da koy jox liberté conditionnelle? Yéenekaay bi nañu fii la Macky Sall toll ngir xool nan lay génnee Karim Wade. Grand Place mel na kuy tontu Sud Quotidien. Li mu wax mooy tout est possible. Lan moo possible? Moo di benn mooy ñu libéré Karim Wade, ñaareel ba moo di ñu aju lu aju ci li nga xamante ne ji mooy retrouvailles libérales yi, libéraux yi dellu soit ci nguur geek ni muy doxee, yor fi ay poste de responsabilité. Yéenekaay bi nañu bu ñu xëyee gis ne loolee am na, bu mu doon mbetteel ci loolee nga xamante ne ji moom moo ci xew. Populaire xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Karim Wade mi ñu war a kon libéré ci kaso bi, di laaj ndax grâce dafay génne, liberté conditionnelle wala amnistie. Yéenekaay bi mooy wax loolu. Kii di Maël Thiam mi administrateur bu APR di xam le ne moom li mu gis mooy grâce présidentielle. Farba Senghor moom gisul lool, moom amnistie la bëgg, nee na bu dul lool nañu ko bàyyi. Rewmi Quotidien ñëw ak ñun ba tey ci mbiri Karim Wade mi mu gis ne danañu ko amnistie ci lu yàggul dara, ba sax dafa gis ne am na beneen ñaareelu protocole de Rebeuss boo xam ne mi ngi yoot ginnaaw bi woon ci diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Macky Sall xëy ci Abdoulaye Wade, mi ngi xëyee ci moom ci La Tribune, muy xamle ne daal rafetlu na bu baax a baax ne Abdoulaye Wade doxalee, sant waa Parti démocratique Sénégal ñu dem bokk dialogue national bi wax seen xalaat. Mu ne Wade ak mat googee mu ci wane, moom Macky Sall da koo rafetlu bu baax a baax. Wàllu njàng meek njàngale mi, enquête dina kay xëye ko tey. Crise scolaire bi ak jafe-jafe yi ci am, yéenekaay bi nañu ma ngay gën di yéeg rek. Bu ñu yaakaar ne day tane, affaire yi day gën di yokk. Ginnaaw jàngalekat yi bañoo nekk ci grève, ñu jox leen ay réquisition. Léegi nag gendarme yi ak policiers yi ñoom la ñuy yóbbu, ñu yóbbul jàngalekat yi réquisition yooyu, maanaam liggéey leen fa la force, donte sax dañoo grève. Rewmi Quotidien xëy dikk ak ñun ci lu doy waar mi ngi xewee ca diwaanu Sem bu mbir kilan. Foofee yéenekaay bi nañu jàngalekat yi ya fa grève, ñu yóbbu ay gendarme ngir ñu dem jox leen ay réquisition. Gendarme yi ba ñu demee ca l'école ba di joxe réquisition yi, élèves yi ñoo so yor ay xeer génne kon dàq gendarme yi ñu génn école ba, Pap.
Mu ngoog.